Maaleykum, maa ngi nuyoo di ñuy ñëpp, di sant, di gërëm. Fii la bitigu Mama Khady, côté VDN, en face Saint-Lazare. Ku bëgg loo bëgg rek, am na prêt à porter, góor, jigéen, loo bëgg rek mu ngi fi. Collier yi, parfum yi, yaa tout. Ku bëgg daal, soo ñëwee fii en face, loo bëgg rek di nga ko fi am. Soo bëggee commandé, dañuy defar ay nuisette, yaa tout. Maa ngi sant di gërëm sama patron, di gërëm suñu waa kër, di nuyu ñëpp, di sant ñi ma nekkal, di sant Yàlla bu baax. Waaw, man la Oumy Sebor, waaw, nekk fii VDN en face Saint-Lazare. Ku bëgg rek, soo ñëwee, incha Allah, bitigu Mama Khady, incha Allah, en face Saint-Lazare. Téléphone 77 675 16 22, Expresso 469 76 46. Waaw, maa ngi nuyu ñëpp, di nuyu suñu waa kër, di nuyu ñëpp daal ñi ma nekkal, macha Allah, di nuyu sama patron, di sant Yàlla daal. Même ay nuisette, ku bëgg a commandé, soo ñëwee fii, macha Allah, loo bëgg rek, incha Allah. Boo bëggee ñu ñawal la tamit, soo commandé ñu ñawal la, incha Allah.
Leral.net, s'informer en temps réel, site d'information exclusive numéro 1, www.leral.net, un nouveau look de Leral.net, une valeur sûre du journalisme en ligne, 12 journalistes, des reporters sur le terrain, dont des anciens éléments, des renseignements généraux pour les investigations, des enquêtes fouillées, des reportages chocs et une rubrique People riche en infos, sans oublier la Web TV. Leral.net, s'informer en temps réel.